Asalaamualeykum wa rahmatullah. Mbokki jullit ñi, ñu ngi leen di nuyu, nuyu bu gën a rafet ci nuyoo yi. Fa tabarakallahu, di jiital borom télé bi, Yàlla nag Yàlla sàmm te aar ko te suturaal ko. Ah, mu mel ni ne fa tabarakallahu ñu ngi ci koor gi rek, ñaan Yàlla mu jéggal suñuy bàkkaar, fajal ñu aajo yeeg yépp rek, jafe-jafe yépp Yàlla na ko Yàlla saafara. Waaye dawli, Yàlla na leen Yàlla jéggal te yërëm leen. Ñi feebar Yàlla na ñu wér, ñi am jafe-jafe Yàlla na Yàlla din seen jafe-jafe. Mbokk yi, mu xam ne doomu aadama bi war naa xam ñeenti mbir yi may bëgg a wax. Doomu aadama war na koo xam, te bu ci njëkk mooy doomu aadama bi dafa war a am xam-xam. Te xam-xam bi mu war a am mooy xam-xam Yàlla subhanahu wa taala, mooy mu xam kan mooy borom bi subhanahu wa taala, kan mooy yonante bi alayhi salaatu wasalaam, lan mooy diineem. Waaw, kon ab jullit li mu war a njëkk a xam mooy mu xam kan mooy borom bi subhanahu wa taala. Ndeg léeg-léeg li ñuy def nii, ñàkk a xam kan mooy borom moo tax ñu koy def. Léeg-léeg tamit li ñuy def, ñàkk a xam kan mooy yonante bi moo tax. Léeg-léeg li ñuy def, ñàkk a xam lan mooy diine lislaam. Fa tabarakallahu, mu mel ni naafila tey bi ñaari rakka la. Rakka bu njëkk bi da ngay jàng fatiha, jàng iza zulzilatil ardu zilzalaha 10 yoon, 10 fois. Deuxième rakka bi nga def noonu. Loolu mooy naafila tey bi. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim.
Metti na lool.
Sadio.